Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu fas yéene nag tey indil leen benn waxtaan jëm ci coow li nga xam ne moo lëmbee internet bi, réseaux sociaux yi, muy benn jigéen joo xam ne ji dafa am lu muy woote. Man nag ay mbiram jàpp ma ne mbir yu am solo la, donte nag fii bari na fi lu fi amul solo te tey jii dem ba ëppi loxo. Bi ma xoolee vidéo yi, gis naa ci ay dessin yoo xam ne yii loolu la tubaab di wax ay signes cabalistique, ay xeeti xaatim la yoo xam ne yii xaatim yu lëndëm la, yoo xam ne yii ay mbiru satanique la gën a jege. Gis naa ci tamit ne moom alquran jàngu ko, ndax innaka rabbaka la shadid, loolu kenn xamul lu mu doon. Dégg naa ko it mu ne allahu kufuwan, donte loolu du arab, shirk la gën a jege, ndax allahu kufuwan mooy Yàlla am na moroom, su fekkee ne dañ koy dégg ci wax bu bokkut ak li alquran wax, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, léegi nag su ne allahu kufuwan, xaw ma dafa juum wala dafa xamul wala bokk dañ koo wax loolu. Ala kulli xaal, yi muy wax daal lëndëm na. Bu dee ci wàllu tubaab bi nga xam ne bii moom la def discours am bu fees dell ak i faute, ay faute de frappe waxuñu ko li ko waa ji di waxee, ay faute de grammaire ak ay faute d'orthographe. Je décida, je lui insuffla, loolu passé simple la bëgg a indi, te passé simple kenn du ci wax loolu. Troisième personne la ñuy def a. Il décida, il insuffla. Kon mel na nag français bi nga xam ni moom lay wax sax moom dégg ko ni mu ko war a déggee. Su fekkoon ne Yàllaay wax ak moom wala yonent bi yónni ko, alquran ji moom du ko damm, wala boog li muy wax dana leer. Li muy wax itam ci français galimacca la, maanaam ay wax yu amul bopp, amul geen, amul benn sens. Déglu naa ko ay yoon, waaye gisuma ci daal loo xam ne lii nuru na ay waxi nit. Gis naa ko tamit muy def ay gestes yoo xam ne yii rafetul ci kuy jàng alquran, ndax wala ba xayril maghdubi daal ne piip gémmiñam mel na kuy cippatu, loolu rafetul. Su fekkee dañ ko koo sant wala moom mu koy defit, war na xoolaat bu baax li muy def. Ñu nekk ci réew moo xam ne mi nag bu jara tiit la, bu jara jàq la, bu jara jaaxle la, ndax réew moo xam ni mii ci wàllu diineem, ci wàllu social, ci wàllu économique, wàllu culturel, politique ak yoon, justice, daanaka mën ngaa wax ne c'est le désert. Yooyu yépp fi mu ne nii dañ koo ñàkk léegi, muy lu raglu. Nit ñi tamit pëccëxoo goo xam ne gii kenn ñemeetul ne sa moroom sa bët bi suufa ngi ci, ndax nag kenn ku ci ne yaa ngi ne tong tongooral toog ci sa bu ne weng boo xam ne bii dara du ca lislaam. Ndax war nañoo nekk di blâmer, di sikk koo xam ni kii li muy def ak di ko wax lu ko gën a garaaw a ngi ci réew mi. Ay nit wax nañu lu gën a garaaw lii muy wax moom. Su dee woote rek la, nit ñi woote ñu fi lu ko gën a garaaw, ndax di way Yàlla maay yonent bi, loolu 3 fan yi weesu rek dégg naa ko ci internet bi. Réew moo xam ne mii dañu àgg ba ci sàgganu, muy góor di jigéen, xaraamatul ñaawatul. Réew moo xam ne mii tëgg ak fecc guddeeg bëccëg, guddeeg subaak ngoon. Réew moo xam ni bokkaale du fa dara, du fa dara. Yàlla moom teggi nañ ko fa mu toogoon bu yàgg. Réew moo xam ne mii ay nit dañ fi doxal loo xam ne dara du ca yoon, ñu leen di seetaan. Bërki démb lañ ko fi wone, yàggul. Bu bërki démb bi laa lay mujj a wax, bu njëkk ba waxoon naa leen ko fi, Thierno Moule Sow, jigéen joo xam ne du sa jabar, du sa mbokk, Du sa woy koy xaraamante. Nga ne fankul toog ci kaw dënnam ne danga koy faj. Bërki démb mi ngi yor image yu benn xale boo xam ne bii suy am 16, 17 maximum, ñu jàppe ko comme dof, ndax genn wàllu mèche yaa nga ñu daj muy jàpp ci bopp ba di bittar ñi. Image yu xale boobu, bu fekkee ne dof la, ñu dugal ko ci biir internet, dootul fayati ba ilaa yawmil baas. Loolu yoon bàyyi ko ci au nom de quoi? Parce que moom moo ngi koy commercer. Yii di am ci réew mi ak yu ni mel, nan lañ ko mën a boolee ñun ak di sikk ndaw sii di def yii muy def ak di ko wax? Fan lañ koy teg? Li ma waxoon ci El Cheikh rek, yii muy wax dafa amul ndey, amul baay, waaye ñuy wax lu ko gën a garaaw fuufa ngi fi. Te ñoom seen wax jël la tax mu gën a garaaw mooy ñoom dafa bari ñu leen di déglu, te kii bareegul taalibe. Moom su fekkee ne mën na fee am mbooloo ba di wax, ay nit di ko déglu, di ko topp, mooy nañu nangu ne li fi doon ñuul dootul ñàkk. Kon diine ji bañ ko donnee ci mag ña bu baax a baax a baax, lépp rafet, mooy ginnaaw bi yàq gi dafa bari ba nga xam ni ñi war a gëm amatuñu lu ñu gëm, ndax ñi nga xam ne ñoo waroon a defar yamuñu ci ñàkk a defar léegi, dañ cee boole ñoom di yàq. Ndax nag lii ndaw si di wax, ñaata yoon lees fi dégg lu ko gën a garaaw, gis fi lu ko gën a ñaaw, du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Ñu nekk ci réew moo xam ni mi dañu constitution bi moo consacré liberté de culte, mooy ku mu neex gëmal lu la neex, dunde ko num la neexee, li fekk yàqaloo ci keneen. Moom lii muy def mooy ak woote, te moom la ñépp yi def. Ku ci ne propagande ak prosélytisme nga fi nekkee, ràcc jëmale sa kanam. Mu xool gis mbir mi kat mu duun te yaxan, mu ne naa def la même chose que les autres. Elle ne fait pas plus ni moins. Comme nag liberté de culte la te laalagul yëfu jàmbur. Dégg naa ndeyam sax di jéggalu. Kan ngay jéggalu? Ay woy dong, kenn du ci blâmer nit. Bu fekkoon ne dañoo day seen téeréeb maam mu bind ko, ñu ne ah, suñu alalu maam la, bu ko woy. Su fekkoon ne air la bu ñu déposé BSDA, wala woy la bu ñu déposé BSDA, su leen neexee ñu porté ko plainte, BSDA mooy dox la ca des. Waaye koo xam ne kii ay zikr la wala ay xeeti air yi woy, kooku kenn sañul ne nit ki bu ko def. Yaayam li mu waroon a jéggalu mooy Yàlla, jéggalu waaleel ko, soññ ko moom ci mu jéggalu te tuub, ndax lii muy def alquran ji, looloo jaroon a jooy, looloo jaroon a tiislu. Kon yow jéggalu Yàlla moo la waroon, wax sa doom mu soppi aw doxalin moo la waroon, waaye waroo jéggalu kenn parce que yàqalul kenn nag ci wet googu. Alquran ji muy jàpp di ko fowe nga waroon a jooy, loolu nga waroon a jooy. Woote bii mu wax ne dañ ko koy wo, yonent bee ko yónni, yonent bi du yónni kenn, kenn la yonent bi du yónni, dañ ko yónni woon moom. Sénégal gii li fi des yaakaar mooy am na ñoo xam ne ñi bëgg nañ lu baax, di xeeñtu lu baax, di xaar ku leen wax lu baax. Loolu day moo tax ñu ci mel na man di ci jéemas lëf, waaye réew mu soree des yaakaar la. Dégg naa sama benn mbokk sax bu ci def waxtaan ba naan France 24 moo ko interviewé. Mu mel na kooku moom deful la mu war a def ci wàllu gëstu moom it. Info 24, c'est loin de France 24. Logo yi xaw naa nuroo ci couleur, waaye bokkuñu. Man ba mu ko waxee xaw naa douter ba defal sama bopp recherche, gisuma fenn fu France 24 interviewé xale boobu, ndaw soosu. Kon defoon say investigation it da doon baax, gëstu ko ba xam li ngay def lu mu doon. Ñi ma yërëm man mooy ñi nekk ci ginnaawam, moom xale boobu, di ko gëm, di ko topp, muy wax ñu koy déglu.
Lan la mën a convaincre nit? Waaye nag comme fii moom may màkkay may sa tend la. Bu timis jotee kenn du xàmmee sa moroom. Bu ñu mënee gëm ña ca des daal mën koo gëm moom. Waaye nag yërëm naa ñi ko topp lool, yërëm naa leen. Bu ko defee nag mbokk yi, li tax ñu ciy wax mooy suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy bokk, suñuy am di jàmm, suñuy soppe. Ñun ñépp ñu àndandoo di jéem ci suñu njaboot, di wax ak ñoom ba wax jotee, di leen jéem a yar, di jéem a def ci ñoom ay jikko, di leen xamal seen diine ba keneen bañ leen a won lu bokkut ak loolu. Foofu la combat bi nekk, foofu la combat bi nekk. Parce que ñu mel nii nag, li tax ñu mën fi am doole mooy ñi fi waroon a teg nit ñi ci yoon wàcc nañu yoon bu yàgg ñoom, waxuma la ak di yóbbu kenn ci yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.